UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Pënd ba wureegul ba léegi ci coowal ngànnaay yi nga xam ne nguuru Sénégal fàggandi woon nañu ko, ñu ci tudd ñenn ci ay jëwriñ yoo xam ne kon nekkoon ci yéen kaay bi xëy di xamal ne Abdoulaye Daouda Diallo ak Abdou Karim Sall lañu ci tudd. Sunu naataangoo yi xëy di xam ne kay 45 ci ay milliards yoo xam ne bëgg na nu mu leer, scandale la ko ñenn ña di wooy. Yéen kaay bi xëy di xamal ne lu jëm ci wàllu ko marché ngànnaay yi nga xam ne kon nguuru Sénégal moom la ko doon jënd, jamono ji koy coow la bëri na ca lool, lu toll si 45 ci ay milliards yoo xam ne tegal na tuut. Loole nag ñu bëri bëri ñi nga yëkkati seen ay kàddu di sàkku rek ngir ñu mën ci amal leeral. Su naataangoo yi xëy di xamal ne ki nga xam ne kon moom la ñuy wax ku ci mel ne Petit Boubé, yéen kaay bi xëy di xamal ne daanaka mooy turu wi nga xam ne kon moom la ñu dagg ci turu kii di Aboubacar Hima, doon ki nga xam ne kon moom la ko doon jaay ministère bi nga xam ne kon moo yor wàllu environnement bi. Yéen kaay bi moo xëy di xamal ne jamono ji kay ku ne yaa ngi ca coow, bés bi le jour ñu koy nettali. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne ba fi mu toll nii nag mbóot yi nekk ci ginnaaw njaay ak njënd arme yooyu doon ngànnaay yooyu nga xam ne kon njëg la toll si 45 ci ay milliards. Fi mu toll nii nag coow la bëri na. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne jamono ji kay li nga xam ne kon moom moo jaaxal askan wi rek mooy cellaaral gi nga xam ne ñi nga di waa yoon ñoom nag nee nañ ci mi kenn déggulu leen ca. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay joo ab coow dëggantaan lañu ci jot nemiku. Ba tey lu jëm ci wàllu secret défense, loolu la ko yéen kaay bi xëy di xamal ne rek moo waral lu ju bëri bëri ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di l'armée bi kenn déggagu leen ca. Ba tey sunu naataangoo yi xëy di xamal ne ak dañ kumpa goo xam ne kon ñu ci bëri fi mu toll nii dañ kumpa nañu ko bëgg a xam li xew ci li nga xam ne kon moom moo di ngànnaay yi ñu doon yóbbul ministère environnement. Loolu nag bëgg nañu mu leer. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci Consortium international des journalistes d'investigation ñi nga xam ne ko ñoom ñoo génne mbir mi, ñi nga xam ne rek ne lu jëm ci wàllu ko contrat boobee def nañu ko te amul appel d'offre, amul lenn loo xam ne kon jëm na ci wàllu yi. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne ay fetal yoo xam ne kon génne nañu ko ca, ay pistolet yoo xam ne kon semi automatique la, ak i bal yoo xam ne kon njëg la toll na si 45 ci ay milliards yoo xam ne kon gis nañu ko ca. Ba tey yéen kaay bi xëy di xamal ne ki nga xam ne kon moo di fournisseur bi doon fa ñu ko jëndee doon Levy Commercial Broker. Yéen kaay bi moo xëy di xamal ne ab doomu Niger moom moo ko moom di Aboubacar Hima. Su naataangoo yi xëy di xamal ne moom nag ñu ngi koy wooye Petit Boubé. Su naataangoo yi ba tey di xam ne rek ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu woole nag faaw ñu bàyyi ca xel. Su naataangoo yi ba tey di xam ne moom nag daanaka njënd njaayam arme doon ay ngànnaay nemmeeku nanu ko ci diggante Nigéria ak Niger, moom nag ma nga cay yëngatu bu baax a baax. Ba tey yéen kaay bii di Les Échos moom nag ma nga ca wàllu ko défense d'état doon nag luy aar li nga xam ne kon moom moo di nguur gi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay jamono ji li nga xam ne kon moom moo di nguuru Sénégal ma nga ca aar boppam ci ab communiqué boo xam ne kon porte parole gouvernement bi génnee na ko ca. Mi ngi xëy di xamal rek ne li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu contrat boobee ni ko yoon bëgg tëgg tëgg ko ni foofee lañu ko jaar, amul lenn loo xam ne kon def nañu ko ca tan ak jaarul yoon. Ba tey yéen kaay bi moo xëy di xam ne nguuru Sénégal nee na li nga xam ne kon moom moo di service compétent doon ñi nga xam ne ñoo ko war a saytu ñoom ñëpp jaar na fa, te nag ku ne lañ ca war a def def nga ko ca. Yéen kaay bi xëy di xamal ne dafa am mbir yoo xam ne nag ab secret défense lañu koy wooy, moo tax loole duñu ko teg ci penc mi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne matuwaay yi nga xam ne kon décret bi di décret 2020 876 bu 25 mars 2020, yéen kaay bi xëy di xamal ne la ko doon mottale mooy article 3 bu décret 2014 12 12 bu 22 septembre 2014 jëm nag ci waat code des marchés publics, waaye tam ñu soppi waat ko ci décret 20 2022 bu 22 bi nga xam ne kon moom di 7 janvier 2020 jëm nag ci wàll li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu code des marchés publics. Moom nag jëm na ci wàllu loole di ay prestation doon ay jumtuwaay yoo xam ne kon loole bu ñu ko soxlaa mën nañ ko caa jaare. Yéen kaay bi xëy di xamal ne lu jëm ci wàllu ko défense ak sécurité ci biir réewum Sénégal, loole nag jëm na ci wàllu taxawaay bu jaar nañu ci ngir mën a am lu jëm ci wàllu li. Su naataangoo yi xëy di xamal ne Abdou Karim Fofana mi yore kàddu gouvernement bi war itam mi nga xam ne kon mooy xam leen ministère environnement moom nag lu jëm ci wàllu contrat yi nga xam ne kon moom lañ koy tuddee lépp jaar na ci yoon, te nag loole mu ngi ko doon jox lii di ngànnaay ñi nga xam ne kon ñoom ñoo yore wàllu eaux et forêt ak li nga xam ne kon moom moo di forêt de chasse ak li nga xam moom moo di conservation suuf si doon rek parcs nationaux itam la jëm ci wàllu wole la koy saytu. Loole yépp nag moom la ñu wutal lu jëm ci wàllu ko ngànnaay yi. Su naataangoo Libération yéene kay ñoom ba tey ña nga ca communiqué bu nguuru Sénégal génne nañu ko jëm ci wàllu coow li, ña ngay xëy di xam la rek ne lépp loo xam ne kon jëm na ci ay lëndëm lëndëm ci wàllu contrat boobee.
Ñoom nag ña nga cay indi ay leeral. Bu ñu sukkandikoo ci sunu naataangoo yi, ñi ngi xam ne rek ne fi mu toll nii li nga xam ne kon moom moo di secret défense ca la nguur gi jafandu ngir mën a layal li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu coow li. Yéen kaay bi xëy di xamal ne am na ñeenti laaj yoo xam ne kon mënut a ñàkk fi mu toll nii ba léegi nag amaguñ ca benn tontu. Yéen kaay bi joxe ca misaal ne lu ci mel ne rek laaj bi ñu ngi koy laaj mooy naka la ministère environnement amee li nga xam ne kon moom moo di contrat yi nga xam ne kon am na ci lu jëm ci wàllu ab homme d'affaires nigérien boo xam ne kon Aboubacar Hima la, ñu koy woy Petit Boubé. Moom nag lu jëm ci wàllu coow li nga xam ne kon moom moo ko toppoon, ñuy njort nag ne moom dafa am ay ngànnaay yoo xam ne kon da koy jëloon ci lu jaaru yoon ci lu toll si 76 ci ay milliards. Yéen kaay bi moo xëy di xamal ne am réew ci boppam ñoo ko tuumaal ba tey loola leeragul naka lañ mën a jënde ay ngànnaay ci moom. Yéen kaay bi xëy di xamal ne jamono ji moom nag fi mu toll nii ab mandat d'arrêt lañu ko jébal Nigéria, ñoom ñoo koy wër. Yéen kaay bi xëy di xamal ne Sénégal naka la mën a jëndee ngànnaay ci moom. Su naataange ne nag loolee leerul. Jeexale ko wàllu tàggat yaram bit soccer. Yéen kaay bi di igfm.sn moo xëy di xam ne Sénégal jëlate na ndam la ci kaw Égypte. Mbokk yi, yéen kaay yangu dégg da jëlëg inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.